فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ne tey dañoo amoon benn question boo xamante ni moom lañ ko bëggoon a laaj ngir mu defal ñu ci ay leeral yoo xamante ni buñ ci jógee rek, képp koo xamante ni question bi lëntoon na ci yow, dina mujj leer ci yow. Loolu nag mooy lan? Mooy li nga xam ne wax nañ ne uute boroom xam-xam yi yërmaande la. Uute boroom xam-xam yooyu nag, ginnaaw bi mu nekkee yërmaande, ci yan uute mooy nekk yërmaande ak yi nga xam ne moo nekkul yërmaande, ci yooyu nag la ñu bëgg a posé ko ci question, incha Allah, pour mu leeralal ñu ko, ndax jaamu Yàlla yi fireeku ci fireeku boo xamante ni bépp lënt lënt bu ci nekkoon rek dafay mujjee leer. Kon sëriñ bi, loolu mooy suñu question, ngir nga leeralal ñu ko.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu ngërmande Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu, ak ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim, ak ngërmande Mawlana Cheikhul Xayri. Di ziyaara alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass ak imaamul akbar imaam Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé ak naatiqu rasmi Cheikh Mahamadul Mahi Aliou Cissé. Di nuyu njabootu Cheikh Ibrahim yëpp, di nuyu mboolem taalibe Cheikh Ibrahim yëpp, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Ixtilaaful ulama rahma, kooku dañuy werante ndax xadis la wala waxi borom xam-xam la, waaye wax ji moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Waaye nag uut borom xam-xam yi ñu ngi amee uutee ca maanaam jumhurul islam dañoo dëppoo ne lépp loo xam ne nas la, maanaam loo xam ne aaya la, maanaam atte bu ci aaya wàccee, su boobaa uutee dutu ci am, waratu ci am. Bu ci addis wàccee, uutee waratu ci am. Loo xam ne nag aaya ak addis wàccu ci, loolu la ñuy wax qiyaas. Foofu nag la ijtihaad di génn, foofu la ñu waxee uutee borom xam-xam yërmande la. Exemple, benn masala ci julli, Maalik déggee ko nii, Xanafi Abu Xanifa te déggee ko nii, imaam Ahmad ibn Hanbal déggee ko nii, dégg nga, Shafi'i déggee ko nii. Ñu ne loolu uutee boobu yërmande la. Loolu mooy uutee borom xam-xam yërmande la. Daan na am ci jamono yonent bi, ci saaba yi, danañ ci ñëw. Boo jëlee exemple, am na masala moo xam ne masalaam fasale. Waa ji bi mu demee ci Aboubacar, lam ko ci wax bokkut ak Omar, lam ko ci wax bokkut ak Ousmane, lam ko wax bokkut ak Aliyu. Masala yooyu nag, utee boobu ci furon yi lay nekk, ci banqaas yi, mais du nekk cosaan yi, mooy pas-pas yi. Danañ ci ñëw bàyyi leeral ko. Lii may njëkk indi ma ngi ci Jawaahiru Rasaa'il jusuf saani. Bàyyi wax ne al mamnuu wal mazmuum atafaruqa, maanaam tàqalikoo moom dañ koo ŋàññi. Uutee tàqalikoo bu jur dañuy tàqali jullit ñi tàqalikoo, dañ koo tere, dañ koo ŋàññi. Waaye lal xilaaf, uutee moom terewuñ ko. Fal insaan yafhamu fahman wa yafhamu al axar fahman fa yaxtalifaani wa dalika laysa mazmuman, innama al mazmum taathiruhu fi l qulub. Nee na nit dana dégg den dégg, keneen tamit dégg beneen dégg, seen ñaari dégg yi uutee. Mu ne loolu ŋàññuñ ko. Liñ ŋàññi mooy mu am njeexit ci xol yi, ba mu jur bañanteeg, ba mu jur xeexoo, ba mu jur xuloo, ba mu jur nàngam. Waaye nag ba tey uutee ci bànqaas yi. Mu ne ñaari dégg-dégg yi bu ñu uutee ci bànqaas yi, waxut ci fas-fas de, ci bànqaas yi. Mu ne kenn bu mu wax ne li ma déggee moo gën la nga déggee, parce que uutee bi ci bànqaas yi la. Bi maanaa imaam Malik nii la waxee masla bi, Abu Hanifa waxee ko nii. Imaam Malik sañu wax ne ni ma wax mooy noonu. Bu ci Abu Hanifa jàpput ñëwul, kon du jullit, wala ku jàpput ci bi wérut.
Loolu imaam Malik sañu ko, Abu Hanifa noonu, Shafi noonu, Ahmad Anbal noonu. Loolu nag mooy uutee ci bànqaas, waaye du uutee ci pas-pas. Dinañ ñëw jox la exemple ci uutee ci pas-pas, dégg nga. Kon nag li uutee ci bànqaas yi, furon yi nangu, uutee ci pas-pas moom nangu ko. Léegi nag su dëppoo mënee am baax na, waaye su dëppoo mënta am, uutee bi du loru, du lor su fekkee ne amul njeexitu tàqali ko. Bàyyi teg ca ne waqad waqaa alxilaaf fi saxaabati. Nee na ci jamono saxaaba yi uutee nañ ci ay masala, mais uutoo bi jurut tàqali ko, ndax uutoo ci muamalaat ni ñuy jëflante wala ci jaamu Yàlla la. Mu ne uute yooyu doon am yëpp ci jamono saxaaba yi, soo ko seetantalee da nga fekk muy uutee cosaan ba, day fekk muy uutee boo xam ne bu oyof la, bi maanaa uutee ci wàllum, dégg nga, ay masala bokkut ak uutee ci pas-pas. Exemple, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génne àddina, am ñu murtat ci diine ji. War na mat, su ma juumut, juróom-ñaari kuréel ñoo xam ne dañoo murtat. Ñenn ñe la tax ñu murtat wala ñëpp mooy dañ ne duñ joxe asaka, yonent bi lañ doon jox xaalis. Léegi yonent bi génn àddina, léegi duñ joxe asaka. Kon saaba yi ne leen il faut que ngeen joxe asaka, ba Abubakar ne ku nangu te joxe asaka day xeex ak yow. Kon uutee boobu jur na tàqali ko, jur na guerre, mais dagan na parce que dañoo bëgg a rocc benn ponk ci ponk lislaam. Te Alquran dafa wax ne fa in taabu aqaamu salaatu atawu zakat. Bu fekkee dañoo tuub, ñu julli, ñu taxawee julli juróom yi tey joxe asaka, seeni mbokk ci diine lañ. Mais su fekkee dañ bëgg a génnee asaka nag, kon nekkatuñ seen mbokk ci diine. Rawat kon su ko defee wàccee sa bopp asaka te fekk man koo joxe, loolu daf lay génnee ci lislaam. Moo tax saaba yi sañ a xeex ak ñoom, ndax dañoo buddi benn ponk boo xam ne farata la. Kon su ko defee loolu dafay yóbbu nit ki ci kéeféer. Kon uutee boobu la budda war naa jur tàqali ko, waaye war naa jur xeex pour ñu mën a delloo siyaat ñële nga xam dañ ne duñ joxe asaka. Beneen bi ci tegu mooy uutee ci pas-pas. Yonent bi muy dund ci mujjëg dundam, am na ku oote ku ñuy wax Aswadul Ansi, oote yonentu. Suñ ko gëmee rek, su boobaa pas-pas yi uutee day am, parce que yonent bi nee na ci moom la yonentu yam. Su keneen génnee ne day oote yonentu rek, kon uutee ci pas-pas am na. Muaz ibnu Jabal la yonent bi yónni woon. Bés bi yonent bi génne àddina ci la jot xibaar nag rey nañ ko. Kon uutee ci pas-pas moo tax ñu war ko rey. Naka noonu ku ñu wax Tulayxatu xeex na ak saaba yi, jigéen la woon, ak ku ñu wax Sajaaxatu, dégg nga, Tulayxatul Asadi ak Sajaaxa, dégg nga, kenn si ñoom jigéen la, ak Musaylimatul Kazaab, ñooñu ñëpp dañoo oote yenentu. Kon suñ leen gëmee rek, pas-pas day am, pas-pas yu bees day am boo xam ne warta am. Gëm nañ li ñu warta gëm, parce que yonentu bi neen laa nabiya ba'di. Kon ku ñëw gannaaw yonentu bi rek oote yenentu, indi nga pas-pas yoo xam day uteeg pas-pas yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Saaba yi xeex nañoo, dégg nga, Tulayxatu, dégg nga, ba gañe ko, rey si ñu bëri, ba ñu mujj ñoom ñëpp ñu dellu, mu delluwaat tuubaat. Naka noonu ku ñu wax Sajaaxa, jigéen la, dégg nga, kooku tamit xeex nañoo ak moom. Naka noonu ku ñu wax Musaylimatul Kazaab moo ci gën a siiw, kooku tamit xeex nañoo ak moom ba rey ko, parce que dafa oote loo xam ne du dëgg. Kon saaba yi lu ñuy bañ bañ coow ak xuloo ak xeex boobu moom, faaw ñu coow ci, faaw ñu xuloo ci, faaw ñu xeex ci, ndax dafa loolu uutee la ci cosaan la, du uutee ci front. Kon su ko defee gaay yi nga xam dañuy bañ uutee, nañuy seet uutee ban lañ bañ ak uutee ban lañ nangu. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Boo demee ci ba tey ci Jawaahiru Rasaa'il, da nga fekk bàyyi wax ne uutee ci, dégg nga, yu yoo xam ne nangu nañ uutee am ci, du am problème, nañ di moytu toujours, parce que seytaan di ci dugg ak bakkan pour fexe uutee bi mu taral ko ba tàqale nit ñi, jullit ñi. Naka noonu xeeti noonu diine yi nga xam ne du ñu ay éeféer, ñooñu tamit dañuy fekk mbooloom jullit ñoo xam dañu uutee uutee bu oyof, ñu dugg seen diine, seen diggante, tàqale leen, dégg nga. Boolu mooy uutee ci front. Kooku mooy Jawaahiru Rasaa'il. Boo demee ci suratu Suura, si tafsir Cheikh Ibrahim Ba bi mu firi saraa lakum mina diin, nga xam ne aay jaa ngay wax ne, dégg nga, yoonal nañ ci yéen ci diine ji lañ dénkoon Nuuxu ak li nga xam ne wax wi nañ ko jëmale ko ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak la nga xam ne dénkoon nañ ko Ibrahim ak Moussa ak Isa, ngeen taxawal diine ji, an aqimu diin wala tafaraqu fiihi, na ngeen taxawal diine ji waaye bu leen ci uutee.
Kabura alal musrikina ma tad'uhum ilayhi. Kon nag su ko defee, bàyyi bi muy firi lool daf ne attafaruq fil furu'i laysa bi mazmumin, maanaam uutee ci bànqaas yi ngàññuñ ko. Waa mu indi ixtilaafu ummati rahma, uutee borom xam-xam yi yërmande la. Kon uutee boobu laa la indiloon misaal ci Malik, Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ak Shafia. Li annahu man qalada aliman laqiya laahu saaliman, képp koo xam ne dangaa roy borom xam-xam da nga dajeek Yàlla mucc. Kon borom xam-xam mooy kan? Mooy ku uutu yenentu yi, kooku du indi lu uuteeg li yenentu yi oote woon ci pas-pas ak ci jaamu Yàlla. Mu ne walakin at tafaruq fil aqaid, mooy uutee ci pas-pas yi, dégg nga, huwal mazmum, mooy liñ ŋàññi, mooy li nga xam ne duñ ko toléré, mënta ne. Li anna al aqida as-saxiixa waahida, pas-pas bi nga xam ne moo wér benn la, mooy tu'min billah, nga gëm Yàlla, laa tusrik bihi shay'an, bu ko bokkaale dara. Gëm Yàlla nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko ci ñeent juróom benn xaaj. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi ne ay mbindeef Yàlla lañ, am nañ même boo leen gisut. Gëm yenentu yi 124 000 yi ñoo ci xaman, ñi nga ci xamul ñëpp nga gëm leen même boo leen gisut. Naka noonu gëm bés penc, dégg nga, donte ñëwagul. Gëm téere yi, donte jàngoo yëpp, xamoo yëpp, waaye gëm dogal bu ne ak bu naqadi. Lii mooy imaan, lii nga war a gëm. Léegi nag ci yi nga war a gëm, benn mbir rek moo ci ki nga xam ne moom ngay jaamu, muy Yàlla. Malaaka yi duñ leen jaamu, say moroomi jaam lañ. Yenentu yi duñ leen jaamu, seen moroomi jaam. Téere yi mooy li waxu Yàlla moo fa nekk. Bés penc monde la boo xam ne Yàllaa ko amal, ne dan ñëpp dañ fa dajeyaat, nga gëm ko. Waaye tamit dogal yi nga xam ne Yàllaa koy dogal, mu ne ak mu naqadi. Léegi su benn waay ñëwee la léegi malaaka yi Yàlla lañ, wuutee ci pas-pas dugg na. Su benn waay ñëwee ne yonent bi Yàlla la, Cheikh Tidiane Yàlla la, Baay Yàlla la, uutee boobu uutee naag Alquran, uutee naag hadis, uutee naag wax Cheikh Tidiane, uutee naag wax Cheikh Ibrahim, ndax Cheikh Ibrahim ne fa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaahi. Doo fekk Cheikh Tidiane fu mu waxee yonent bi Yàlla la, doo fekk Cheikh Tidiane waxee Yàlla la, doo fekk fu yonent bi waxee Yàlla la. Yonent wax na ne bu leen ëppal ci man comme nasaaraan yi ëppalee ba defee Iisaa Yàlla, man jaamab Yàlla la. Kon su nit ñëwee ne yonent bi Yàlla la, Cheikh Tidiane Yàlla la, Baay Yàlla la, ak Yàlla muy ñeent Yàlla. Kon su boobaa kooku dafa taxawal pas-pas boo xam ne koo gëm d'abord doo jullit. Même bu dee yaa ngi wës fe di xadara, di def yëpp, di joxe addiya, di dem Medina Baye, def yëpp, taxul nga nekk jullit, parce que da nga bokkaale Yàlla, da nga indi beneen Yàlla teg ko ne Yàlla la comme Yàlla. Kon tu'min billah la tusrik bi shay'an, la sharika lahu, Yàlla kenn du ko bokkaale. Dégg nga, su keneen nekkee Yàlla rek, Yàlla dafay am ndendal, walam yakun lahu kufuwan ahad. Dégg nga, wala zawjata la, Yàlla amut jabar. Su benn waay taxawee ne moom mooy Yàlla, am sant, te sant pour nga am ko il faut que nga am ndey ak baay, rawatina baay, uddoom li a baayam, mu ne nangam la sant, te sant boobu mu ngi ko jëlee ci baayam. Comme Yàlla léegi nekkut, suñ doon wax ne Yàlla lam yëlit, kon léegi Yàlla ci boppam dafay jur ndax moom am na doom. Su fekkee dañ ne lam yëlit, dafay teggi laam nga rek ne Yàlla yuulat, ndax jur gi ñu ko jur moo tax mu am sant sangam. Dégg, comme yëlit wa yuulat, kon dafay weddi Alquran, dafay weddi hadis. Kon subaa duñ ko reconnaître comme ku nekk ci diina. Yaa ngi dégg, dañ ko wax ku murtat ci diina ji. Ku koo gëmal loolu tamit nekkatoo jullit, boo ci dee safara nga jëm. Léegi nag kon su ko defee, su kon Yàlla amu jabar, nga ne man Yàlla laa am jabar. Yàlla amu doom, nga ne man Yàlla laa am doom. Yàlla amut baay, lam walam yuulat, amut yaay, amut baay, nga ne man Yàlla laa te xam xàmmee sa yaay, xàmmee sa baay, xàmmee sa kër yaay, xàmmee sa kër baay. Kooku dégg nga, loolu képp koo gëm rek yaa ngi bokkaale Yàlla. Léegi nag moo tax yenentu yi seen sharia yi utee nañ, dégg nga, waaye ñoom ñëpp benn Yàlla lañ doon ooteel, mooy ki bind asamaan ak suuf, 124 000 yëpp. Su fekkoon ne kenn ci ñoom dafa wax ne Yàlla ñaar la, ku noonu doo ko mën a dugal ci yenentu yi ngay gëm. Kon su boobaa uutee dafa am, moo tax loolu dañ ci utee, mais sharia yi mën nañ ci utee ñaata julleeg, or bi naka laak, asaka naka laak, naka la ñuy ajee, kooku mën nañ ci utee. Kon da nga leen di gëm ñoom ñëpp ndax ñoo bokk benn tawhid, moo tax nga war leen a gëm, waaye nga jël sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lañ dëxëñ mboolem sharia yi, ci sharia yonent bi lañ ko dëxëñ. Kon programme yee day folleeku, waaye nag da ngay gëm ne téere yi ñu yoroon Yàllaa leen ko jox, dégg nga, Yàllaa leen yónni. Kon loolu da nga koy gëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne iftaraqatil yahud, Sama yahudi tàqali na ko, tàqalikoo nañ 71 parti, nasaara yi tàqali na ko nañ 72 parti, sama xeet bi dañ tàqali ko 73 parti, waaye ñoom ñëpp safara lañ jëm. Bi maanaam 71 yee boo ko plisee ci 72 yële, plus ko ci sama 73 yi ma yor man yonent bi, yëpp safara lañ dul ba mooy benn. Kon jullit ñi 73 parti la, 72 yëpp safara lañ jëm. Kon ku jullit day dem safara. Am na ñoo xam ne dañ leen ramm, génne leen safara, dugal leen ajjana. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen ramm ndax dañuy bokkaale leen fi dugal. Te alquran, yonent bi nee na képp ku bokkaale dugal safara, kenn mënu laa ramm. Yàlla dana jégal bàkkaar yëpp ba mooy bokkaale. Képp kuy bokkaale Yàlla dee ca, faqad xarama alayhi aljanna, aljana araam na ci yow. Kon moo tax képp ku gëmloo nañu yonent bi Yàlla la, kooku bu dee ca loolu yaa ko yóbbu safara. Kon su ko defee nañ bàyyi xel li yonent wax ne képp ku oo ñi ci réer, dégg nga, képp ku la ca topp, bàkkaar bam ci am, yow mi ko ci oo da nga koy am, ba pare am bàkkaar yi ko oo nit ñi ci réer, te ñoom it dañuy am bàkkaar boobu bu bés penc. Képp ku oo nit ñi ci njubit, képp ku la ci topp, yool ba mu ci am, yow mi ko ci oo da nga ko ci am, ñoom it dañ ko ci am, te am gi nga ko am du wàññi seen am gi dara bu bés penc. Kon su ko defee, kon uutee bi ŋàññi mooy uutee ci pas-pas. Dégg nga wax bi de, uutee bi nga xamee ne comme tey exemple ñu ne Cheikh Tidiane mooy borom tarixa bi, nga toog mu yàgg ñu indi beneen muqaddam ne la moom mooy borom tarixa bi, wala ñu indi beneen muqaddam ci tarixa bi ne am na tarixa ku mooy Cheikh Tidiane, ñu ngeen di uutee ci pas-pas. Dégg nga, wala Baye mooy borom faydu bi, faydu bi nga xam ne mooy faydul fati. Dégg nga, benn waaye taxaw fale oote faydul fati. Kon suba mu ngi bëgg a indi nit ñi uutee ci pas-pas. Kon faydul fati benn la, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu indi na ko, faydul maarifa benn la, Mawlana Cheikhul Xayri indi na ko, te loolu yëpp Baye saxal na ko, isaara ko li anna masalu faydal xaatim fi ari jaan zoxum kal xaatimi. Beneen bi it rajaatu ba'da zaka lil jaraari wa faydu ka saybil midraari. Kon ñaari barab yooyu la Baye saxalal na am nañ faydu. Dégg nga, bi feeñ Medina Baye la feeñ, bi feeñ jaraari Cheikhul Xayri la feeñ. Kon su ko defee ñaari ci ñoom la faydu feeñ, comme ni ko Baye waxee: afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li xayri, dégg nga, min fuyudi xibaa yi. Kon Yàlla bëbbal na Baye, bëbbal keneen, keneen kooku nag moo feeñ Mauritanie, moo feeñ jaraar yi. Kon nga gëm ne ñaari faydu am na, ñaari borom faydu am na, wér na. Waaye nag faydu bu njëkk bi te mooy fatu, nga gëmal ko keneen, loolu wérut. Faydu ñaareel te mooy maarifa, nga gëmal ko keneen, loolu wérut. Képp ku ci oo nit ñi nag, yaa ngi oote nit ñi ci uutee. Kon uutee borom xam-xam yërmande la fil furu'i la, ci furu'i yi, ci bànqaas yi laa fil aqaayidi. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw ci zahir ak ci baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.